Man fu ma romb gars yi bàyyi ma xel, yeneen Gambie itam fu ñu romb gars yi bàyyi leen xel. Non, Gambia, xale jigéen Gambia yi moom, macha Allah. Waaye du ma def concurrence comme may wax jigéeni Gambia, jigéeni Sénégal jonge. Ñun ñëpp a jonge. Jigéen daal, jigéen bu mu neex jonge, jonge secret la. Macha Allah, kenn du ñun ci mim réew. Gambie ca kaw. Hello everyone, maa ngi tudd Ndeye Soxna Balago, ngeen ma xamee si xale jongama si TikTok bi, dëkk Gambia, Bundung Bantaba. TikTok bi nag maa si dee jaay braided wig yu nice yi, macha Allah, ñëpp xam nañ ma, macha Allah. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa Gambia yëpp, di leen wax peace and love, love you all. Dama ñëwoon gàmmu Kaolack 2024, macha Allah, ku ne xam nañu man taalibe Baay la, macha Allah. Léegi nag ma ne xaaral ma jaar Dakar, parce que mënumaa ñëw ba Kaolack te duma jaar Dakar. Après si laa ñëw Dakar, am ay mèches ma jëloon, parce que perruque yi maa koy jaay, mu am perruque full lace su ma ñëwoon jënd. Après ma ñëw nuyu mbokk si, moo tax ñu gisee ma ak yow. Ah, TikTok maanaam lu ma ci gën a dugal man TikTok, maanaam basé wu ma ci, comme lii wu ma si, focus ma si bu baax, parce que dama toogoon benn bés ma gis ne bi di TikTok rek, ma def benn vidéo dugal, ma gis ne xam nga something ba pare tamit bagage su ma jaay foofu laa ko jaayee, di def live sometimes, xam nga, macha Allah. Loolu rek moo tax ma nekk si TikTok bi jaay, moo ma si gën a dugal, jaay sama ay wig, ay braided wig. Waaw, dama love kitchen, parce que soo gisee suma bio TikTok bi sax maa fa def Ndeye Soxna Balago xale jongoma and I love kitchen. I love kitchen mooy maanaam damaa bëgg waañ, parce que parfois damay dugg si waañ bi di defantu yu sew, après ma koy posté TikTok, ma koy post on TikTok. Waaw, Balago bi mooy, macha Allah, ku dégg Balago di nga xalaat Wally Ballago Seck, parce que dama ko bëgg ay soow moom, yaakaar naa ne yëpp laa crampe suma boppa bi, moo tax ma def Balago bi rek. Waaw, xawoon naa métti parce que temps yooyu sax mi ngi fekkoon maa ngi fi, ma ibbi suma Facebook page, ma def Ndeye Soxna Balago. Sama papa gis ko rek woo ma ni ma: "Yow, ana sa sant bi ba mu fay def Balago?" Xam nga mu doonoon lu muy wax, wax na ma changé ko ba sonn, mais dama bëgg Wally rek moo indi Balago ba, waaye du dara. Oh, neex na, macha Allah, Dakar neex na, parce que man moom dama yàgg bëgg Dakar, parce que liggéey bu may liggéey nii te Dakar laa ko jàngee woon, mooy coiffure bu may def nii. Kon nag Dakar duma fi gan daal. Maanaam soo ko déggee mooy Sénégal ak Gambia, beneen wax bi ngay dégg mooy benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dañ benn ba Gambie am na dëkk boo xamante ne Sénégambia lañ koy woowee. Sénégal ak Gambia kenn mënu leen a séparé, one love, one family. Benn lekk bi moo fi nekk, repas bi ñu togg nii comme togg añ fee moo am fële, lu am Sénégal moo am Gambie, benn dëkk la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu la neexee nga xëy Sénégal ñëw ndekkee Gambie, bu la neexee nga ndekkee Gambie dem reere ji, bu la neexee nga ndekkee Gambie ñëw reere si Sénégal. Kon nag benn dëkk la, kenn mënu koo xar ñaar, one family. Sénégal neex na. Après laaj naa ko, xam nga man moom dama yaagaa bëgg a Dakar, loolu ñëpp xam nañ ko si man, ba suñu waa koñ sax liñ ma doon tooñee before, Ndey Dakar, Ndey Dakar. Macha Allah, gis naa fi jàmm, gis fi salaam, am so happy. Waaw, kontaan. Ku ne xam ne ne man amee taaliba Baay 100%. Gàmm bu su jotee te ñëwuma sax, it's a big problem for me. So kontaan rek, gàmmu mbégte, waaw, ziar ñëpp rek. Waaw, amee hairdresser, dama dee léeta wig bu ma sol nii sax maa ko dee jaay. Waaw, loolu mooy suma liggéey. Ba pare suma salon maa ko tuddee Balagos Beauty Salon, comme que ñëpp xam nañu dama bëgg a Wally Seck. Waaw, maa ngi nekk Bambo. That's all. Waaw, amee hairdresser, léetakat la. Waaw, just a little bit, tuuti rek, parce que yaakaar naa install ak makeup moo gën a xaw a dox Gambie, moo tax may xaw a yëngu si wig yi nii sax. Wig yi moom, macha Allah, maa ngi ci gis suma bopp bu baax a baax. Braided wig yi, gars yi bëgg nañ ko trop. Waaw, jàmm ak salaam. Yaakaar naa ne sax ñi ma si xam bëriwul, just few people laa si jot a xam, that's all, parce que I'm not a big TikToker. Xam nga dama dee jaay, duga live, jaay suma bagage yi rek, that's all. Waaw, am na ñu ma si xam tamit, the same thing, jàmm ak salaam rek. Xam nga Gambia moom ambiance lañ xam, kafoore, bégee, that's all. I would say Aïssa Gambia, ñu ndee wax Sida Job. Anyway, bëri na daal, xaw naa bëri, mais ñoom ñooñu laa si gën a xam, ay ñoom Hilda, ñoom Ndeye Gueye, something like that. Waaw, TikTok is for fun, pour fola rek, ka foore nit ñi. Parfois, sometimes ñoo si dee nekka di xuloo, xeex, génne seen secret yi. TikTok yi Gambia yi bëgg nañ loolu, seen sécurité ak seen problème yëpp dañ ko génne si TikTok bi, xuloo, xeex, xam nga. Waaye TikTok is for fun, ka foore daal. Man loolu laa jàppee mooy TikTok. Ak sometimes nga jaay sa bagage, parce que ñu bëri ñu ngi gis seen bopp si TikTok, parce que ñu ngi def live bi si jaay seen bagage. Déedéet, bachelor laa bu mag, bachelor mooy célibataire. Loolu duma ci tontu, suma private la. CFA bi dafa seer, CFA bi dafa over la seer sax. CFA bi seer na trop, yaa seer na trop, macha Allah, parce que before 5000 bi nga am ko, xam nga, Ay 450 something like, waaye léegi 100 bi 580 dalasis la. Seer na trop, CFA bi moom seer na. Waaw, su wàccee dinañu arrangé, dinañ ko over like, parce que comme ñu bëri dañuy jógee Gambia ñëw fii Sénégal jënd bagage, so su CFA bi wàccoon dinañ kontaan trop. Am na artiste Gambia bu ma gën a neex nag, lu muy laaka sax dégguma ko, parce que soose la leen laaka si woyam yu bëri, muy fon naa Jalinaaya. Waaw, man a sanse tolle taamu, waaye woy boobu dama ko bëgg, like it, yeah. Soo gisee sax lu tax ma ñëw fii di first time bi mooy first time ma ñëw jënd fi bagage, parce que wig yi comme full lace yëpp Gambia laa ko doon jëndee, waaye comme dama ñëw ba Kaolack gàmmu te dama daan gis ci live TikTok bi am na ñu fi nekk di jaay full lace, kon xaaral ma ñëw ma essayé bu Sénégal bi ma xool. Waaw, bi may first time ma ñëw fi jënd full lace, mais Gambie laa ko daan jëndee, di ko littal sama bopp, di ko jaay. Dëkk bi yëngu, xale yi man da lañuy topp ci full lace. Non, seeru noonu bu baax, ay 3000, 2900, 2500. Waaw, nga saaj 2900 am na, 2500 am na, 3000 am na, dafa dépend ci style boobu nga rek. Waaw, di leen wax nag TikTok loolu foog ma wax si, parce que du bu Sénégal rek, TikTok bu Gambie ak bu Sénégal ñoo yem. Dangay gis koo xamante ni sëyam am na problème, wala mu joteeg xaritam, wala mu joteeg keneen, xam nga fa la ko ñëw fajee si TikTok bi, di génnee seen sutura, di weerante, di saagante. TikTok bi pour loolu. Xam nga TikTok kañ la ko génnee? Ci corona bi. Pour lan la? Mu am lu ñuy wéttal, parce que soo seetloo sa téléphone, soo téyee TikTok di scroll, da ngay seetaan, mën ngaa seetaan fii ba suba du jeex. Soo puusee rek yaa ngi gis beneen vidéo. Léegi nag pour kii la rek, pour kafooree. Waaw, TikTok daal du pour xuloo, du pour xeex, du pour saaga, fo kaf ree, that's all. Mënuma see wax daal, mais daal en tout cas daal jigéen bu xam suma bopp laa, maa ngi liggéey. Waaw, dippeenu ma si kenn, waaye maa ngi liggéey di góorgóorlu. Waaw, jàppale moom du ñàkk, di nga am ku laa jàppale ak ku lay conseiller, ni ko gars yi di waxee. Waaw, waaw, serious nag baax na soo gisee ku ko jar. Soo déggee ma ne serious baax na, dafa fekk nga gis góor bu ko jar. Waaye sometimes nga nekk góor yoo xamante ne jaru ko, jaru ngay serious, faaw nga làmbi ci paate wala ci sàmba ba am loo bëgga, that's all. Waaye nag serious nag baax na su fekkee am nga góor bu ko jar, baax na. Waaye boole ay far yu bari nag tamit dañuy coono la, loolu la ñuy wax mbaraan. Waaw, suma yaay suma xarit la. Suma yaay moom macha Allah, ñëpp xam nañ ne sometimes dañ dee gis ñu toog sax, maanaam moom di kaa mel ni ay morom, kaa bu am rek ma dem jox ko, maag moom ñu treat ko, ñu treat kaa bi. Waaw, suma yaay suma waay la. Pare moom ba pare, soo gisee sax lu tax may gën a comme jaay wig yi nii, braided wig yi, bokk na si moom, parce que bi moo nekk first wig bu ma leeta, ma leeta ko, ma dem. Waaye bu ma defee status, ñëpp gis ko, bugga ko. Suma yaay mu ne ma doo ko jaay, doo ko leeta nga jaay ko. Waaye farlu ma si nag, waaye saa yu ma xëyee rek mu ne ma balaa nga dem si salon bi toog, sometimes soo am client, jëndal si lii nga try nga jaay ko. Si laa try di ko leeta di jaay ba ma egsi fii tey. So I would say I love you, mother. Suma yaay moom suma waay la moom, suma xarit ak suma papa. Oh, I love my dad. Toog naa 5 days nelaw, barki alxuraan, toog naa 5 good days yoo xamante ni aw ma nelaw bu doy, parce que suma néeg palanteer bi soo xoolee dafa comme weer la, waaye soo xoolee ni si guddi da ngay gis mu leer. Léegi dama dee ragal nag, ma yaakaar ne gars yi Aziz Dabala ñoo ñëw ci man. Ba su ma eewoo indi moo ne ma ne suma yaay de man jéem a nelaw ma. Suma yaay mu ne ma yow ku dee mu ngi ba Sénégal, Pikine xaw ma, yow loolu tere nelaw. Ma ne ko dama tiit, yow Aziz Dabala bi daf ma métti. Ba pare may toppakaa bi every day, maa ngi ci TikTok bi di toppakaa bi, di scroll, di xool, di xool. Dee bi daf ma métti ba pare tiital ma, mënumaa nelaw 5 fan laa la wax, 5 good days aw ma nelaw bu doy. Billahi, dee bi daf ma caa, dee bi daf ma kii woon, jàppoon torop. Ma gëstoo daal ba xool suma palanteer bi rek, suma fit bi dem ba yeewu. Non, xaw ma ko, comme ñëpp niñ ko xamee rek, gis ko ci vidéo clip si muy fecca, that's all. Feccakat la, ay nag ñoo raw. Balaa nga ko doon xam nga eewu dem marché Serekunda, table boo romba ñu ngay kaa Aziz Dabala deyam bi, ku ko rey reyul Aziz de, ñëpp la rey, te kaa bi international la, foo romba yaa ngi dégg kaa bi. Man sax suma salon every day client bu ñëw ñu kaa ko fa. Wallahi, ku rey Aziz Dabala rey ko moom kese, ñëpp la reyaale. Jaaxle parce que keroog maa ngi wax sax ma ne man léegi waaru naa si dëkk bi, même Gambia sax sometimes ma ne waaru naa si dëkk bi, parce que comme rey yi nga dégg, rey yi nga dégg, loolu danga ko daan dégg si yeneen dëkk yi, comme outside country, si yeneen dëkk yi nga ko dee déggee. Waaye léegi dëkk bi nga dëkka wala dëkk bi nga dendal, Ngay dégg ñu ne rey nañ kii, rey nañ kii. Non, dafa over la seet sax. Waaw, yeah. Waaw, gaali moom yaakaar naa mooy di last solution. Jël gaal tamit beneen risque la. Jël gaal des fa waaj. Dégg naa dëkk bi métti na, métti na, but let's try, parce que soo góorgóorloo, góorgóorlu rek mooy tax, moo lay tax a doon góor. Noonu la. Waaw, liggéey bu ndaw boo am nga jàpp ko serious si ko defee loo bëgga, incha Allah. Kon Yàlla su ne di nga dem Europe, no way to wait, di nga dem, incha Allah. Waaye gaal yi moom mooy last solution gaal. Waaw, jël gaal bi moom it's everywhere, it's everywhere. Jël gaal bi moom, waaye yaakaar naa Sénégal la ëpp. Moom xaru la, loolu moom xaru la moom. Anyway, parce que géej, soo xoolee géej ñu mel, ah, nga war a ànd ak sa doom dugg a géej dem nga da ngaa tukki, loolu moom ay na xaru la, parce que risque la. Xamuloo na di nga ñëw, di nga ñib siwaat, xamuloo na fa ngaa def. Yeah. Waaw, li leen wax, love you all Senegalese people. Man moom Sénégal dama ko like. Yeah, di nuyu ñëpp, sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu nag suma waa dëkk, Gambian people. Nee naa la kenn du yéen. May taxaw yéen la, may toog yéen la, may nelaw yéen la, yéen rek lay topp ba fajar ba tëdd. Love you all.